Zimo Afia ngi nii.
Li nga ko tuddee li yéeme na de.
Kii laa tuddee parce que moom la, parce que Zimo Afia. Moom tey, ku ne xam na ni moom kenn rek la gëm ci àdduna. Muy Waly. Te Waly suma mag la, suma xarit la. Mais Zimo, nu may defee sama clip mu nice lool, mu taxaw ne clip bi nga clip dafa vulgaire, baaxul, dafa nangam, dafa nangam.
Mais est-ce que lim gis la wax?
Zimo Afia fii la dëkkoon, boo mosaan di génn moom mooy fompal samay dàll.
Moom Zimo Afia. Acc, jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci ñaari sites yi nga xamante ne tubaarkàlla ku ci wane ku ñu wane ku ne nga daal di feeñ. Te nag ñu ñëw fii ci géej waaye seet si ki nga xamante ne moom mooy Khadim Temps ci ñaari seen yi mag yi, Live SN, Cinevox Plus. Comme saa su ne ni ñu koy faral defee rek, léegi-léegi ñu dem kenn ci artistes yi seeti la feese ne si xëyee waxtaan. Tey nag ñu fekk si ki nga xamante ne Khadim Temps la, kenn dootu ko présenté ci milieu showbiz, waaye tamit kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom lay faral def. Mais tey nag laataa loolu dañ koy bàyyee mu nuyu mbokku internet yi. Khadim, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay Momo, maa ngi lay siyaare bu baax, di la bëggee, di la ñaanal jàmm, di nuyu sama xarit bi nga fi àndal nii, kii.
Khalil.
Khalil, di ko nuyu bu baax, di la siyaare. Di nuyu képp kuy safoo di la seetaan yow, parce que yow suma xarit nga, dañu yàgg. Nga mën li ngay def, macha Allah, vraiment ñu yàgg lool nag. Moo tax fépp foo mu woo damay bàyyi lépp ñëwal la, parce que yow sama frère nga. Di nuyu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ayca, mi ngi noonu, Khadim Temps gëj nañ la gis, loolu yëpp dinañ ko daal di waxtaanee, foo nekkoon dinañ ko daal di waxtaanee. Ñu ci bari demoon nañ naan Khadim Temps gàddaay na, ñëwaat na, lan la indi? Mais laata loolu dafa am xew-xew bu fi am ci ginnaaw muy yaadoo. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xare ko àjjana. Mu doon artiste, nga doon artiste, tey lan nga am, lan nga wax?
Way, maa ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale ñànku, di ko jaale Awa Ba, di ko jaale képp kuy comédien ak comédienne, di ko jaale artiste Sénégal yëpp, parce que vraiment xajoon na fi. Jigéen bu baax la, jigéen bu mënoon li muy def la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom xare ko aljana yi gën a kawe, suuf woyof ci kawam, di ko jaale yaayam ak famem, di ko jaale àdduna bi yëpp, waaw.
Khadim Temps, ayca ñu ñëw ci waxtaan bi, foo nekkoon?
Man nag maa ngi woon ci sama ruq di liggéey, parce que liñ naan ku liggéeyul doo am tus. Di job, nekk sama ruq, concentré wu nag ci sama art ak sama staff ak sama gars yi, toog di liggéey, tënku nekk ci benn yoon boo xam ni ci lañ bëgg a. Parce que dama jàpp ni man sama commencement defatuma dara, instant maa ngi doog a commencé.
Da nga beesaat.
Maa ngi doog a commencé suma art jamono ji, maa ngi doog a commencé waaye.
Ñu bari dañu wax na Khadim Temps dafa gàddaay, ñi naan dafa fay, ñi naan woyatul, ñi naan mënatul.
Waaw.
Ga ambianceur yi daal fi nekk tey am la, ana lan nga leen dox?
Xam nga Khadim Temps moo njëkk a génn ci taasu. Ci jeune mën naa ni man maa njëkk a def clip, maa njëkk a def son. Mais gars yi bu ñu xamee ne yow artiste nga te yaa ngi seen kaw rek, dañ lay jugal dem Casamance, ñi dem Gambie, ñi dem Guinée Bissau pour liggéey la, pour nga toog.
Kon gars yi dañ laa jugal.
Waaw, mais mënul ñàkk. Mais nag fi ne nii seen xale may damm na de. Waaw.
Lu waaye doon def instant bi jàpp nga ni dina ko réccu.
Lu waaye doon def dina ko réccu, parce que xam nga boo fekkee ñey muy nelaw, gaynde guy nelaw, boo ko yeewee rek yee nga laalaak. Te vraiment artistes yëpp sumay frère lañu. Di nuyu ñëpp, di bëgge ñëpp. Waaye fii kenn ku nekk xam nga li sa moroom mën. Te kenn ku nekk xam nga li sa moroom mën, nga nangul ko ko. Man boog lépp lu artiste mën nangul naa la ko. Mais man Khadim Temps xam naa fi ma mënee, te xam naa maay kan, xam naa li ma mën, te xam naa ni King Ambiance ku ko xamul, gone gi biddanti nga. Khadim Temps moo ko moom, di ko yëngal ba muy moom.
Kon da nga bëgg wax ni instant bi fii yaa fi King Ambiance. Mais laataa loolu, balaa muy ñëw si King Ambiance sax, raar bi nga raaroon nga ni gars yi seen ay xalima damm la. Ci gàttal li ma bëgg a dégg mooy gars yi dañ la liggéeyoon wala luy problème bi?
Non, xam nga gars yi, li ma la wax rek, tey jii boo commencé ci benn mbir, nekk artiste, commencé di prouver, ñu leer na ni kii mi ngi kii day toji dëkk bi, far force da nga koy jéem a gàllankoor, def ko ay yëf.
Yow dañ laa gàllankoor.
Déggoo ma xanaa, loolu mënul ñàkk. Waaye nag comme am naa ñaanu wayjur, tiituma, ragaluma. Waaw, am staff, dama defarwaat quoi, dama demaat ba benn instant ma ni man aar bii ma nekk war naa ci am lu nekk ci àdduna, parce que xam naa ni bu dee mën-mën la, xam naa ni li may def man mën naa ko, kenn dàqu ma.
Khadim Temps, ñu ñëw parce que dama dégg si biir nga ne ma dañ la gàllankoor. Tey dama bëgg wax ni ba xam yow, c'est-à-dire que gars yi dañ la laal carrément wala lan mooy problème?
Non, xam nga aar.
Parce que nag gars yi ku ñu gëj a gis rek li ngay indi mooy noonu dañ ma gàllankoor ak dañ ma laal.
Non, man moom vraiment du ma genre boobu, parce que man banlieue laa dëkk, banlieue genre la. Mais dafa am loo xam ni artistes yi dañ koy faral di def, yenn artistes yi, muy tey sa morom buy jóg di dem, doo bëgg mu dem, da nga naan kii bu demee du ma arrangé, parce que Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Kaas yi ñoo wute, mais ku xëy di nga ndékki. Barke Serigne Touba. Dafa am yenn artistes yoo xam ne gis nga ndaw si li ko dal.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana, yandoo.
Jaadu.
Yaadoo, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Aar moo salte. Dafa ci am ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg a dem, ñeneen ñi dellu ginnaaw. Mais Yàlla mooy xool nit ki li ko neex mu def ko ci kaw moom. Te soxor ak ki ñaan ku mu dal sa xol day xasan foo ne. Xaadim temps fii yow artistes yi fi nekk yëpp, man maa fi njëkk a def TikTok vidéo mu wër àdduna. Son bu ma génn it la xew na. Mais gars yi duñ bëgg loolu, dañ naan pourquoi Xaadim temps dañu raw bañ jaral la ñu dem ci nit tudd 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 nit. Ndax nit man musuma dem ci sëriñ ne ko diw wala diw wala diw, barki Seydina Mohamed musul am. Mais am na ñoo xam ne da leen jaral ñu dem ci nit mu leer ne diw mi ngi avancé, ñu jël nit kooku dugal ko ci ay mbir, yàq ko, yàq àddunaam, yàqal ko ay mboqam. Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Nañ leen bëggante, ñu joxante cër, kenn ku nekk sa moroom nga xam fi mu ne nga li mu yellool nga jox ko.
Lu mu yellool mooy jox ko. Dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy clip bu bees bi. Ah, clip bi saa su ne comme sànq ni ñu ci doon xuusee, parce que gis nañu jamono ji polémique bi bari na. Clip la boo xamante ne Sénégalais ñu ngi koy suivre bu baax, ñu ngi koy partagé. Mais dégg naa clip bi dafa am ay taq-taq ci biir clip bi. Dégg naa ñi koy fecc boo leen gisee toirkal.
Waaw, mais xam nga tey li ma lay wax chaque jour rek.
Dégg naa sexy bi gain saa yi foo tourné di gis affaire sexy bi, c'est-à-dire que yenn affaire yi, yenn solin yi.
Non, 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 loolu amu ci, parce que Sénégal fii bëri na fi ay clip yoo xam ni gën naa doy waar te waxuñu ko.
Ku ci mel ni kan?
Non, clip yi fii daaw bëri na gën a doy waar foofu te waxuñu ko. Mais man mosuma def clip bu débordé, te clip bi ma def moom vraiment Pape Moussa tournel na ma lu doy waar.
Mais lu tax nga préféré ci mu débordé? Parce que mosoo def clip bu débordé, mais bii pas def nga clip bu débordé.
Non, du débordé.
Xam naa Mame Mokhtar Gueye jamono moom dina la daal di woo.
Waaw, mais xam nga bu ma woowee lu may woowee.
Clip ni ko gars yi doon fecc ak yu gàtt yi yooyu.
Mais.
Tëñëx yi dafa ëpp.
Non, xam nga Sénégal fii tey ndeysaan moo tax chaque jour rek da ngay jéem a fexe noo ci génnee. Parce que aar xale boo ci nekkee ñi bëri yaakaar la topp sa ginnaaw, da ngay góorgóorlu di fexe boo xonte. Te fii xam nga lépp kenn mënut kenn.
Dëgg la.
Mame Matar Gueye Jamra bu ma woowee lan la may woowee? Sama papa maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Ne ma liggéey rek laa xam. Job clip naa te clip bi pare wu ma ci de.
Pare woo ci.
Mosoo gis taasukat bu def album à part suñuy grand. Mais maa ngi liggéey album boo xam ne fii ak décembre clip bi génn na. Chaque 2 mois dinaa leen may son ak clip, chaque 2 mois incha Allah rabbi.
Chaque 2 mois.
Chaque 2 mois ëpp na sax, wala ma def ko un mois. Parce que fi ne nii gaynde gi yeewu na de.
Gaynde gi yeewu na, mais gaynde gi yow, gaynde gi bi ngay yeewu fekk nga gars yi songu yenn boîte yi, ñii di yendu fii, ñii di fanaanal fii. Est-ce que tey jii nii, parce que sax ba si keroog récemment moo ci mujj gis nañu ci Bass Thioung, ah nga ñëw yëg fa def toj ko def lu neex tey, est-ce que mën nañ xaar loolu ci ay yendu?
Waaw, Bass Thioung moom sama frère la, maa ngi koy nuyu au passage di ko.
Ambiance la de, yéen a bokk li ngeen di def de.
Waaw, ñoo bokk li ñuy def, mais moom suma frère la, ku baax la vraiment, xolam rafet, mu yéene ma jàmm, ma yéene ko jàmm. Mais déggoo li ma la wax. Fii kenn ku nekk xam nga li nga mën.
Ku ne xam nga li nga mën.
Ku ne xam nga li nga mën. Ku ne xam nga li nga mën.
Mais Bass Thioung nag ambianceur la de.
Waa, ambianceur la ba pare, ma nangul ko ko mu mën li muy def lool, macha Allah. Mais soirée yi ngay wax ni.
Waaw.
Man maa njëkk a tëgg soirée five ci jeune talent yëpp nag. Duy ko ba mu fees dell. Jamono jooju Papis mi ngi fa nekk ak vieux jémmi magu ami sama jabar. May duy five ba mu fees. Loolu yàgg na, def na ay at yu bari. Yéen duy def naa ko, defati ko, defati ko ravin fii ma koy duy muy neex. Man mais sant Yàlla rek. Fii ak ci kanam di nga comprendre lu baree baree bari.
Mais est-ce que du xaw a xat tuuti comme le fait que nga dem daal di ñëwaat fekk fi gars yi? Pagaay Mbay ah.
Non, dem bi.
Ambiance léegi ba ci Samba Diarra.
Waaw, dem Dem bi du dem dara parce que defaru la rek, toog liggéey.
yenn nañ yenn yi.
Comprendre nga, xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk, xam yaay kan, surtout loolu. Parce que man dama jàppoon ni ñëpp ñëpp ma bëgg, noonu laa doon doxee quoi. Mais dama dem ba benn instant ma xam ni doomu aadama boo nekkee artiste da ngay daw yu bari, di moytu yu bari. Sa tànk warul gudd, nga xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay def bu baax a baax, parce que nit ñi dañu soxor.
Nit ñi dañuy soxor. Sa clip bi gis nañu kii di Jumeau Afia daal ci wax, xam naa peut-être sax fi ma doon waxee moom foofu la waxee. Moo ci
Kooku moom Jumeau Afia moo gën a soxor ci àdduna.
Ah bon?
Mino, xaaral ma woo ko sax. Mino, kaay Mino.
Daa nga ko fi tudd Jumeau.
Moom laa ko tuddee. Mino, kaay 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 fii. Mino, kaay kaay fii, yéegal fii, yéegal kaay. Jumeau Afia ngi nii.
Li nga ko tuddee li yéeme na de.
Kii laa tuddee parce que moom la, parce que Jumeau Afia moom tey ku ne xam na ni moom kenn rek la gëm ci àdduna, muy Waali.
Te Waly suma mag la, suma xarit la. Mais Zimo, nu may defee sama clip mu nice lool, mu taxaw ne clip bi nga clip dafa vulgaire, baaxul, dafa nangam, dafa nangam.
Mais est-ce que lim gis la wax?
Zimo Afia fii la dëkkoon, boo mosaan di génn moom mooy fompal samay dàll.
Moom Zimo Afia.
Benn patt bi moom, beneen patt bi beneen Zimo bi. Ñuy samay rakk, gëm ma, di ma topp. Avant Waly ma lañ doon topp.
Léegi luy problème boobu ba toppatuñ la?
Mais li ma lay wax rek.
Zimo Afia, suba dama leen di jëli ba xam nga loolu, man loolu laay bañ de.
Non.
Li nga def nii.
Zimo Afia. Ñoom ñaar samay doom lañu, samay rakk lañu. Mais dama ni benn Zimo bi moo doon fomp tànk bi, beneen Zimo bi di fomp tànk bële. Kon ñoom lu ñu def ci man safuma.
Parce que ñoom dañuy wax ni clip bi dafa vulgaire quoi, parce que gars yi.
Clip moom, àdduna moom, gis nga Sénégal, boo fi nekkee bëgg a def dara doo déglu. Boo fi bëggee nekk quelqu'un doo déglu. Vidéo bi sax gars yi ñoo ma koy yónnee naan ma xoolal Zimo Afia la ñuy wax ne nañ clip bi nangam nangam. Mais Zimo, doxal leen rek. Yàlla doxal nañ, doxal rek.
Ñoom Zimo yi.
Nañ doxal rek, ñoom xam nañ, xam ngeen li may wax bu baax, doxal leen.
Mais luy seen problème yéen Zimo, da ngay jékki-jékki mu def vidéo wax ci yow wala nangam nangam. Luy problème bi?
Man dama def sama vidéo, ñu woo ma téléphone pour bëgg a bokk ci clip bi.
Ah, ñoom ñaar dañ laa woon pour bëgg a bokk ci clip.
Fekk clip bi ma koy tourné, fàtte leen. Ñu woo ma naan ma lu tax nga def sa clip boole woo ñu ci nangam nangam. Noonu la demee ah.
Après nga xëy suba clip bi génn, ñu taf la.
Ñu taf ma di ma wax lu ñaaw naan clip bi baaxul nangam nangam, ma jël samay million def ko ci vidéo. Pape Moussa mi nga xamante ni moo dàq tourné ci Sénégal tourné ma vidéo bi. Mook Sidi. Caméraman bu baax boobu, Pape Moussa, maa ngi koy nuyu, ku baax waaye ku jàpp ci mbir yi. Pape Moussa grand, yow amal jàmm rek. Séeri Awa Yombe.
Ayca, tey lan la ñu mën a xarandiwaat ci ki nga xamante ne moom mooy Khadim Temps, comme que donte nee nga demoon nga waaye ñëwaat nga te dem du woon demu dara. Tey lan la ñu mën a xarandi ci moom? C'est-à-dire que bux bux loo bari la te xam nga ne rang bi ku ci génn moom gars yi taf ko. Est-ce que boo ñëwee fan nga, est-ce que di nga xam fa nga taxaw, fi ngay taxaw dëgg-dëgg sax?
Tey ma yëngal gém bi, yéen indi fi lu leen yéem. Man Khadim Temps bi lay, tey ma yëngal gém bi, ëpp leen niveau, tax na man mii sax bëgguma nduroog ñoom. Def leen li moo gaa yi ran leen, yéen ma ñëw paccal leen. Tey ma sëlëm leen kaani, gaa yi toxoñu leen, wuyaay wuyaay, gaa yi toxoñu leen, rang leen benn benn, yéen ma ñëw dicté leen ñoom ñëpp.
Kon daal gars yi moom bu yow ñu xaar king am ñi fi nekkoon naan ay king ambianceur.
Barki Sëriñ Bamba, bis bu mu ne bi fi jamono jii ñu toll nii, dinañ xam kuy king ambiance. Toogoon làqatu, mais làqatu bi jeex na nag, gaynde gi yeewu na.
Jeex na, kon c'est-à-dire que mën nañu xaarandi lu bees.
Daa ñu xaar lu bees tàq. Lu bees tàq ci décembre bi, xam nga def naa clip nii.
Waaw.
Ba démb la génn, coow li bari.
Waaw.
Dinaa leen may lu bees tàq ci décembre, beneen vidéo bu wow koŋ, incha Allah rabbi, ak son bu neex.
Acca, mi ngi noonu. Saa su ne comme ni ñu koy daal defee rek, balaa ñuy jeex dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy fecckat bi. Sa fecckat bi tamit, sénégalais ñu ngi koy joxañ baaraamu tuuma de.
Naan ko lan?
Da ngaa bëgg lu vulgaire, neen def vulgaire.
Non, Kinus.
Barki démb def na benn vidéo, ma dugal ko, est-ce que amul 1 million de vues sama TikTok, mais commentaire yi toirkal la.
Waaw, kooku nag xale la. Nekk Xale la, nekk Mbuur, yaayam dénk ma ko.
Xale dina def yooyu.
Mu nekk xale mu mën li muy def, macha Allah. Nekk xale bu am kóllëre nag, bëggal ma boppam te Yàlla tax, ma nit ma bëgg ko. Sama jabar bëgg ko. Mu nekk xale mën li muy def lool nag. Te Yàlla moo def ci moom lu mu laal mu dem. Loolu kenn mënu ci dara. Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Mais vulgarité bi nekk ci moom nag, tëñëx yi ëpp yi muy tëñëx ak yooyu nag, yooyu saa yi sëñ bi tamit.
Mais Mais loolu nga ko bëggee moomoo.
dee ci wax Bamba tamit, dee ci wax. Yaa man kay bëgguma ko, man loolu laa gis.
Loolu ngeen ko bëggee. Vulgarité Non, Kinus vulgairul, day job, liggéeyam lay def.
loolu la ko Sénégalais yi bëggee.
Fii Ndeye Ndiaye bànn yaa fii la ñëw di dugal.
Dëgg la.
Kinus daa tàpp rek te tàpp dara new ci.
La ilaha illallah.
Ndeye Ndiaye dina def dugal.
Waaw.
Kinus dugalul, moom daa tàpp. Kay garaawul pour man, xale la.
Mais du ñàkk yow mi nga xamante ni yaay patron am di liggéey ak moom, léeg-léeg nga jot ay genre critique yu mel noonu, Khadim Temps ki fi mu jëlee kii nangam, te dégg naa sax da nga ko nangu ci Cheikh Secka.
Non, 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 bàyyil, bul dugg foofu.
Ah, dégg naa da nga koo nangu de, dégg naa Cheikh Secka indi fi fecc kanam nga xamee ba récupéré ko, dégg naa ku fi yor lu baax nga jël ko.
Non, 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 Cheikh Secka sama doom la.
Waaye nga nangu ko, sa doom tamit doo ko bàyyi yëfam.
Mais Cheikh Secka sax sama groupe la bokk. Xam nga Cheikh Secka mënul bokk sama groupe may nangu yëfam.
Dëgg la.
Cheikh Secka mi ngi sama groupe, sama doom la.
Ñoom Cheikh Secka.
Waaw, xale yi samay doom la nu.
Ah, Cheikh Secka de, gars yi comme nga ni mag ñi li ñu xoolee sa yëf, mais ci sàccum son bi nag loo ci wax?
Waaw, mais déggoo sama way ba ma wayoon ne cey lu ma génne ngeen ni ko foofu wan ko. Cey foqale yaa ngi may gaañ, foqale du gàntu xamul suur naan ndekki añ reer doyu ko tey njogandi ko xale yi. Loo jëroo xale yi bàyyil foqale. Ne dee ko sàqami ba mu mokk kat, bul di warax di fot, bul mujjee ndab li ñiit ko martaatu ba doo raxasu fit wu dem billaay jëru ko ak di ñàkk lu ma saraxe, maa ko waxoon.
Yaa ko waxoon.
Li ma génne mu dem dafa bari, mais jamono ji xamut ci lu ma toll.
Lu ma romb suul na ci leneen. Foofu laa toll, parce que nee naa sama son bi, aar bi du xeex, kaf ak ree la laaj. Musique war a neex, ma yor feeling pa aca ñu dem. Gars yi ne rat ki jërëj paca ce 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 ki jërëj re neex pilis neex daa su rat da.
Waaw.
Fo rek.
Loolu moom viral moom.
Non, dañuy foo.
Waaw, Sénégal yëpp daal ci.
Lu ma def mu neex ñëpp.
Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy artiste Guédiawaye. Temps yi gis nañ ni la Balla Gaye jëlee, jëlante ngeen te yéen ñaar ñëpp ay doomu Guédiawaye ngeen. Kon dafa mel ni jubóo bi ñuy wax ci artiste Guédiawaye am na.
Mbëri ak artistes yi juboo nañ.
Waaw, mbëri ak artistes yi.
Waaw, te man vraiment juboo naa ak Balla Gaye 2, muy ku baax. Koo xam ni vraiment nit ku baax la, ku yéene ñëpp jàmm. Mu nekk mbër boo xamante ni mbokkum ndey Macha ak Liiru Jaan ak Ndigal Youssou Ndour, John Kara, maa ngi nuyu ñëpp ñu ne ci écurie ba ñëpp. Mais Balla dama woon ay jikko, ay qualité yi ne ci moom yu bari yoo yu tax ma jàpp ko.
Moom Balla Gaye.
Waaw, Géejawaay, pour nga nekk fii quelqu'un yombul. Pour nga nekk fi borom, pour nga am fi tur wala dara yombul quoi. Parce que dafa bëri ay affaires yu fi nekk yoo xam ne doy na waar.
Fii Géejawaay.
Géejawaay fii ñu dëkk.
Kon 100% Géejawaay amu fi.
Non.
Waaw, amu fi.
Non, góomu ko. Man Khadim Temps góoma 100% Géejawaay. Vraiment. Góoma ko parce que Géejawaay dafa toll foo xamante ni doy na waar. Doy na waar lool, kenn mënul wax lépp. Waaye bu ma sañoon gars yi ñuy jàppalante, parce que man aw ma lu dul Géejawaay. Fu ma toog ci àdduna, Géejawaay laay représenté. Fu ma toog, Géejawaay laay représenté, parce que Géejawaay ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Jeunes yi bëggante, artistes yi bëggante, xam nga ñëpp ay xarit lañ daal. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaw. Mais artistes yi moom nañ, mais faaw ñu xuus si artistes yi. Artistes yi moom mënuñoo tëb tëb rek daal ciy génn. Parce que fii yaa ngi fi, Boy Ma Diaga ngi fi, keneen ak keneen ak fi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak fi. Mais c'est-à-dire que du ma bëgg mu sax di tudd tur, mais ñooñu nga bokk peut-être génération nekk ndoo fii, est-ce que xam yéen a ngi waxtaan seen biir wala yéen a ngi jàppalante wala lan?
C'est ça. Léegi nag dafa am benn affaire bu am. Muy man bokkuma ak ñoom li ñu def.
Waaw, bokkoo leen loon def.
Non, man damay taasu, ñoom dañuy way. Comprendre nga? Maa ngi taasu, ñoom ñi ngi way.
Waaye lépp aar la nag.
Mbooy war na mën a def son, Xaadim Temps ñëw way ci. Xaadim Temps war na mën a def son, invité ko ci. Thiat Seck war na def son, ma ñëw laal ko ci. Baye Seex war na mën a def son, ma ñëw laal ko ci. Malick war na mën a def son, ma laal ko ci. Aada Géwal, artiste Géejawaay boo yëpp war nañu mën a def son, ma ñëw laal leen ci, mu neex lool. Xam nga? Mais li am ba am mooy Géejawaay man mën naa ne seen sag laa. Parce que bu dul dara, aaru Géejawaay am na fu ma ko yóbbu man Xaadim Temps. Parce que li ma fi def ci aaru Géejawaay, benn booy def ko fi. TikTok yóbbu naa ko foo xam ne ci Géejawaay la dëkk, kenn defu ko fi. Kon Géejawaay benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Man ak ñoom bokkuñu lu ñu def, war nañu mën a def ay morceaux muy nice. Pourquoi? Mais luy problème bi?
Mais doo leen ko def, defoo leen ko.
Man yàgg naa koo proposer ay artistes. Xaw man moom maa nekk nit koo xam ne chaque jour maa ngi jéem a xool luy rafet ma koy def. Chaque jour maa ngi bëgg lu rafet. Mais am na fi tamit ay mag yu fi nekk, nekk ay artistes, ay mag yi war a defar, di féewale nit ñi. Bëri na Géejawaay fii lool. Ay mag yoo xam ne ñu ngi ci aar bi, war a boole xale yi, ñu juboo, di leen écarter, bëri na fi. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, fexee rafetal xol yi, ñun ñëpp ñu ànd ne bokk ndey ak baay. Bu ma sañoon noonu la war a demee.
Na la war a demee.
Waaw.
Acc, mi ngi noonu, kontaan nañu Khadim Temps, waxtu bi daal nay jeex. Xanaa kay ñuy daal di tëj li nga xamante ne moom mooy émission bi. Lan nga daal di tàggatoo ak ban kàddu bu mujj ngay mujj lancé?
Waaw, xanaa di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di leen wax ne incha Allah rabbi waa Paris maa ngi ñëw. Date bi incha Allah semaine bii dinaa leen wax date bi. Maa ngi ñëw ak concert, ànd ak groupe bi, ñëw yëngal ba mu neex, bu neexee suñu borom. Di ñaanal ñëpp jàmm, di bëggee Basirou Faye, Madior prési ménagère, ak Lapsoli ménagère, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Amosis gépp. Waa Amosis gi nga xamante ne ñu ngi may dooleel, di ma jàppale, ku ci mel ni Boura kulim sax di nga juum. Maa ngi nuyu waa Amosis gépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Lapsoli. Di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier. Di nuyu nag Nday Roqee, suma doom Kia, mbokkum ndeyum Asu Nduur, xale yi nga xamante ne dañ may dooleel, gëm ma, di ma jàppale te Yàlla rek tax, xaaruñu ci man dara. Comprendre nga? Xaaruñu ci man dara. Di ma jàppale, di yëkkat seen alal, di ma booleeg ay nit ñu may teral ba pare, ñoom ñu yëkkat seen alal di ma teral, di ma dooleel. Fu ma leen soxlaa gis leen. Yoruñu xoolu kiñaan. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ayca, jërëjëf, mi ngi noonu mbokk internet yi, saa su ne comme ni ñu koy daal di defee rek, léeg-léeg ñu dem seeti kenn ci ñaari site internet yi nga xamante ne moom mooy Live SN ak Cinevox Plus. Comme saa su ne dem ci kenn, waxtaan ak moom, seq ak moom waxtaan, mu waxtaan li nga xamante ne moom la xam. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.